Mais boobu ñoom Ousmane Sonko ak Marème Faye ak Diomaye ak Sonko ñu ngi ak kii ñu ngi doon te bi ñu laalee Mansour Faye, lan moo tax Marème Faye génn yuuxu?
Mais juste après ñëw président tamit, li ci am dafa bari. Ousmane mi ngi ko di ko ne jaay carte, dem na fu nekk jaay carte am, waaye tamit dafa am fan yi ay vague de démission yu am ci Pastef.
Non, mais xam nga loolu Bassirou Diomaye waxoon na leen ko ci télé bi, bi mu ne leen yoon wi ngeen jël Pastef, yoon bi ngeen jël di ngeen dem ba ñàkk Pastef. Déggoo woon wax boobu?
Diomaye tamit ci diggante bi daal di reporter congrès bi, di xaar ni mu mel ni tamit dafay xaar plus d'adhérents pour ñu gën a mun a mobiliser.
Waaw, mais moom laa la wax, dama xam nga fii laa toog ne la maître du jeu bi Diomaye la.
Wax nga ko de.
Ne leen benn perdant moo am ci combat bi. Sa politique actuellement, ñett ñii ñëpp ci isolement lañ nekk, ci perdant lañ jëm: Amadou Ba, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, ténor yu mag yooyu yëpp. Te looloo tax nga gis, xam nga kii il est très politique, Cheikh Oumar Anne. Looloo tax mu indi Amadou Ba ba digg këram ne ko hé, semaine moo la dese.
Léttuñu baa nga fi.
Léttuñu ba amoo base. Podor moom man maay base bi, Podor base bi man la ñu kii, te amoo base. Une semaine yii ku déterminé wul, parce que Macky Sall ak Karim Wade ak Ousmane Diomaye, Sonko, Diomaye, Bassirou Diomaye, ñoom ñoo téye léegi triptyque bi.
Mais comment ça se fait que Sonko nekk actuellement ci ñu nekk ñoom ci defaraat seen parti?
Parce que Sonko
di jaay carte, te ñoom nee nañu carte yi mu ngi dox. Et pendant ce temps là seen cadre yi ñoom ñu ngi dem di fekk ci président
Xam nga dañoo toog fii wax la, ma ne la dañu juum. Opposition, xam nga Sonko lu mu gañee woon.
Ay fils de
Non, xam nga déggoo nañ ñoom, déggoo lu amoon nañ kii Macky. Ñoom dañu amoon Non, dañoo amoon.
Ni ko mu ne. Fils de Macky dafa defar affiche am, daal di ciy def 20 millions de ventes. Yenn site daal di koy jël, daal di koy reprendre, ak yenn pro Sonko koy reprendre ko. Fils de Macky, te fils de Macky ne moom moo defar affiche bi. Ñoom te balaa ñuy reprendre duñ ko vérifier.
Waaw, moom laa dama ne la, moom laa ne la ñoom dañu amoon kii Mollah Morgun ci xeex bi. Waa kër ma ñi am fils de Macky. Xam nga Mollah Morgun da doon toog ñu koy jox ay dossiers fu ne ci àdduna bi. Mollah da doon génnee lu ne, moom rek la ñëpp doon déglu ci kii bi, ñu naan mooy procureur bi. Ñii am nañ fils de Macky. Gis nga politique bu rafetee rek rafet, boo leblee lu rafet am lu rafet, boo leblee lu ñaaw am lu ñaaw. Lii am nii looloo ko indi. Xam nga Ousmane Sonko ñi lii mi li ko indi mooy Ousmane bi mu fi nekkee 2000 ñëpp dem, Idrissa rallié, ñëpp rallié, dafa taxaw dëggal boppam ne opposant la. Xam nga lu ko may li amoon noonu ci 10 ans yi mooy dafa taxaw affiché wu ne opposant la, dialogué wul, rencontré wul Macky, day opposé.
Mais moom ba tey dafa taxaw.
Waaw, léegi nag taxawaay bi mu taxaw moo baaxul.
dafa taxaw, dafa Te pourtant moom mi ngi am ay démission. Man démission yi laa bëgg abo.
C'est xam nga li indi démission yi?
Lu tax?
Mais parce que Ousmane Sonko moo ne moo taxaw, moo taxawaay bi mu taxawaay moom mooy l'erreur, moo sacrifié Pastef. Parce que soit Ousmane day accepter dem opposé wu les 3 ans, mais Ousmane n'est ni opposant ni partisan. C'est ban statut ngay jox Ousmane Sonko? Ngarale bi il faut mu tëj tànk yi. Il faut ngarale, vrai ngarale bi Ousmane moo ko def. Politique àndul ak ngarale.
Lansana gaa ngi saax ak ni quitté na.
Penda, politique àndul ak ngarale.
Ñi quitté bari nañ de.
Gis nga ñi ngarale woon ci wetu Macky Sall 2 ans yi, opposants yi ngarale woon, ñi desoon ci camp Macky ngarale, fu ñu mujjee ci ay créer ay mouvement.
Ba pare man lu ma jaaxal mooy coalition Diomaye, ñii quitté Sonko di dem yëpp mooy les cadres responsables, les coordonnateurs.
Non.
Surtout waa JPS. Et puis Abdou Abou, pourquoi plus de départ ñu ko constaté ci JPS bi nga xamante ni Ngagne Demba Touré moom mooy coordonnateur?
Ousmane Sonko moo téyetul woon parti. Xam nga Ousmane Sonko ñan la doon, ñan la jàppee woon parti am? Ay Azoura, ay xale yooyu di saaga ci réseaux sociaux bi, bawol bawol kii yooyu. Ousmane moo nekkatul woon ci base bi. Teg nga fi Arona Niang mu ne la premier signal fort ci élection fii laa ko déggee woon mu wax ko, mooy jàngat bi ñu am bi ñuy def conseil de la jeunesse yi. Mooy seen affaire boobu ñu créé woon, conseil de la mu ne leen seen JPS yi. Yow JPS kañ koñ ko jox première fonction, ñu jox ko directeur mu takk ñaareel. Ngagne Demba Touré, ki ñuy jox JPS amagul 2 weer mu dem takk ñaareel. Di aye 2 fan 2 fan fële, ñu dénk la jeunesse bi, premier poste DG, nga jóge greffier daw ñibbi si Mali, ñu def la directeur, nga dem takk ñaareel di photo jeunesse su parti. Xoolal JPS dafa yegg si jël les plus jeunes def leen PCA, jël les plus jeunes def leen chargé de mission.
Mais dama dégg Bassirou Kébé.
Dafa def erreur.
Moom explication bu mu ci indi mooy ñenn ñi, ils n'ont juste pas le choix parce que dañu nekk ci ay jafe-jafe.
Te ñee daanaka ñoom niñ leen di xëccee ci ñoom sax dafa xaw dafa immoral.
Non, xam nga Pastef mbedd la woon.
Te moom nee na actuellement Diomaye ñu nekk di promouvoir mi ñi nga xam démb gëmuñu ko woon, parce que nee na moom daan taxaw ñoom di défendre Diomaye, te ñooñu ñoom ñoo ko gëmul woon, naan amul charisme, amul, te ñooñu tey ñoom lañ nekk di promouvoir.
Pastef, dama la wax ñaar. Laxaat Njaay dane Pastef Adji Sarr bi ñu ñibbisee ñoom, bi ñu gañee dañoo waroon def évaluation, daal di def différence entre Pastef première Pastef, Pastef livre solution. Après ñu ñëw ci Pastef bi ñu jógee ci livre solution, Pastef 2019 ak jot na bi. Après dafa am Pastef 2021 ba 2024, Pastef Adji Sarr la. Pastef Adji Sarr bi mu amee, le parti n'était pas avec le sommet ak la base, dañu séparé wu woon. Laxaat loolu mu définir Abdoulaye Ndiaye noonu, mais loolu lañ leen yàgg a wax. Pastef Adji Sarr bi mu amee, si la journaliste yi, chroniqueurs yi, si nga gis ay ñan ñoo ci am. Amul ku nekk Walf, ku ci nekk PCA, Pape Alé amu ci télévision. Mais ñooñu c'est pas le parti. Mais ba parti bi Bassirou Diomaye tëddee kaso lañ gëj a liggéey ci parti bi.
Mais li Bassirou Kébé joxe comme explication.
Non, ba ki Laxaat Ndiaye, non, xam nga dégg bi ñu gëjee da ngay def.
Li Bassirou Kébé joxe comme explication nii, dafa am ñu nga xamante ni pourquoi ngi dem di rallier président Diomaye, parce que dañu am ay jafe-jafe, liggéey bi rek lañu am.
Non, mais xam nga lu tax dégg lu ma dañ xam nga amuñu woon 4000 cadres, amuñu woon dara, parti jeune la. Ousmane, doole bi ñu amoon ñoom Pastef mooy paawu gauche yu yàgg yooyu nga xam ni seen àdduna yëpp politique nañ ko, mais mosuñu am ndam. Dañoo fédéré wu woon dem nekk ci ginnaawam, ñoom Diallo Diop, Madiaye Mbodj, ñooñu ngam seen àdduna yëpp dañ ko politique ci gauche bi. Après ñooñu ñoo ñëw rallier. Bi ñu rallier ñëw seen yow Pastef kan la woon? Ngouda Mboup.
Khoureychi Thiam tamit tey tamit def na ñaan ak taskatu xabaar yi, nee na moom it quitté na Pastef, ma nga ca président Diomaye.
Parce que xam nga lu tax? Pare président Diomaye moo doon cadre chargé cadre yi. Après mu nekk secrétaire général, xaw ma lan, yor structure yi. Structure yooyu Bassirou Diomaye doon liggéey moo installé seen cadre yi, moo installé seen modab yi, moo installé li tuddoon parti daan réunir. Loolu muy wax naan ay y avait pas de messianisme, on n'avait pas un projet sur quelqu'un. Loolu Bassirou Diomaye doon liggéey, ossature boobu, loolu mu ne leen Pastef da ngeen wàcc yoon bi. Vrai Pastef boobu noonu, yuq boobu mu doon wax. Mais yuq boobu tey bi ñu dawalee 2 ans yi nii, dañu gis ni Pastef Adji Sarr bi dañoo envahir Ousmane Sonko, ñu fal leen ci, def leen ci ay DG, promouvoir leen. Léegi Pastef Adji Sarr, phénomène Adji Sarr jeex, amatuñu élément de langage, amatuñu xam-xam, amatuñu Macky yaa sàcc yaa jël. Pastef Adji Sarr dafay effacé wu.
Mais su Sonko
Léegi nag Bassirou Diomaye nag ci appareil bee la nekk. Diggante bi Ousmane Sonko di réclamer, xam nga Ousmane bi muy doog a toog, Ousmane Sonko bi muy doog a toog, nu mu rek ay Falla Fleur la nommé, ay Fatima Mbeng, parce que ñi mu nommé mooy ñi joué woon des rôles capital ci 11 mois yi ba Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye absenté woon.
Mais ñi nekk ci dem nii tamit dañu xeex ci yëf yi.
Mais ñi nekk ci dem nii Déggoo la, dama la wax ne la ñi nekk nii di dem nii mooy dañu jàpp ni yoon bi Pastef jël baaxul.
Khoureychi Thiam mi dem ni tey dara la, c'est quelque chose.
Ousmane Sonko, xam nga dama yàgg ne leen l'erreur de Pastef, c'est Ousmane Sonko.
Mais ndax dem Khoureychi bi bett na la? Foog ñu taxaw ci Khoureychi.
Non, xam nga lu tax? Ñoom Khoureychi bi ñuy ñëw fii di investir pour jël nguur la, dañoo ñu bari bitim réew dañoo perte, defuñu dara, amatuñ dara. Amadou Ba bi mu ñibbisee ba léegi, bi ñu ko bàyyee, première fonction Amadou Ba agent municipal la Thiès, mairie Thiès Nord, agent municipal lañ ko la ko si Birame Souleye njëkk a nommé. Mosoo gis ku mu bokkal classe Paris. Moo tax ci saa si mu dem jëli oxygène am takk parce que dem dans le coma. Mos nga gis ku bokk ak Amadou Ba classe ak ku bokk ak moom Paris fu mu doon liggéeyee? Déggoo Amadou Chérif Diouf mu ne la dafa am Europe ay usine, ay nangam ay nangam. Biñ ko bàyyee, Ousmane jëlul ñi mu bàyyi dem yóbbu leen casé leen Assemblée nationale. Ñan ñoo toppoon Ousmane Sonko? Lan moo doon seen activité ci àdduna bi? Waxuñu la woon 4000 cadres, waxuñu la woon mobilisation des ressources, loolu yëpp c'était du toc, amul woon. Seeni premier emploi bi ñuy ñëwee, jeunes yi ñu amoon tey ñi, mais ñi doon nekk ci procès yi ñëpp ñoo fan nga leen xàmme. Boo jëlee ay kii mafia kaj-kaj def ko PCA, jël nit dof mi daan dem ci rappeurs yi di leen saagal def ko PCA. Si laa ne leen def ngeen l'erreur de leur vie. Gis nga Khalifa Sall bi ko jeunes yi toppee, dafa ñëw jël mairie, jël ay cadre teg ne booy dem leen jàngi.
Kon yow départ yi bettu la?
Bettuma, xam nga lu tax?
Bu Khoureychi tamit bettu la?
Xam nga lu tax bettuma? Mooy parce que ñoom Khoureychi ku ci bàyyi Jomaay dem yalwaani wala nga naani kaani. Ousmane ñi ko wër nii jëlu leen yóbbu leen Assemblée nationale ci saa si xaar, parce que dañu dégg naa si li ñu wax, xaw ma dëgg la am du dëgg, décret bi tax boo faloo, boo nekkee ministre 6 mois yi doo fayee nga kon. Ñoom bi ñu yegsee ci seen soxor dañ koo dindi, parce que ministre yi lañ doon bañ ñu continuer. Ci li ma dégg, xaw ma nag am naam amul.
Dama dégg ñu ne dañu supprimer, xam nga, dernier décret yu mag yeeg yooyu yëpp. Xam nga da nga naan continuer di fayeeku. Léegi ñii nii ñii ñu jàpp bàyyi ministres yi, mais amul sax balaa mois di passé Ousmane yóbbu leen ci cabinet Assemblée nationale. Loolu tax man la Bassirou Diomaye amaat na beneen.
Kon li nga bëgg wax mooy ñiy daw actuellement nekk ci Diomaye, c'est parce que xam nañ ni duñu ay pro Sonko en réalité, et que bu ñu demul ci Diomaye, ñoom duñ buñ toogee ñoom ñoo ci perte parce que duñu am.
Parce que le plus grand gagnant bu Ousmane, c'était Ousmane. Ousmane moo am alal ci affaire bi, moo amoon fonds politique 1 milliard, te Pastef nee naa la xaalis ko doon doxal.
Mais lii nekk di am ni tamit defetu Ngagne Demba Touré la, parce que moom moo jiite JPS.
Waaw, mais bi Ngagne Demba génnee fii naan daxawaa, génnee naan dawaa, génn ñu naan ko Mbappé te xamul dara. C'est bi ñu tawee fii laa wax ne leen mais jeunesse politique le plus nul, un jeune qui avait fui. Moi j'ai pas vu, mais c'était ça leur erreur.
Ah, tu es méchant.
Non, mais jeunesse su parti dama ko xam ñu lay jàng.
Wax Mbappé pare.
Mais biñ koy tuddee Mbappé, waaye biñ koy tuddee Mbappé, il était le plus nul.
Ah, tu es méchant toi aussi.
Mais dégg nga, jeunesse politique ñëpp lay xam, jeunesse politique gu parti yi ñëpp leen xam. Musul def benn. Mais boo demee xaalis socialiste yi rek nga dem ci Bassirou Samb mën na jàngal kii, Léopold Mbaye mën na jàngal kii. Waxuma du ma yegg si ñoom Aba Mbaye ak Mare ay ñoom ñi parti socialiste jàngal. Nga dem Parti démocratique sénégalais, Khafor Touré, ñoom Nafi, mais ay boo demee benn élève rek Ablaye Diaw mën na leen jàngal. Booy bi muy daw di génne di dem, ñu naan ko Mbappé, mu naan dañuy ñëw programme parti dawa, booy di yuuxu di daanu, mu wax génnee ñaari aaya, ñetti aaya, gars yi di xëm si la ne leen booy bi du politique, xamul dara. Parce que man def naa ci politique ñaata at, xaw ma booy bi. Ñu dee ko Mbappé, Mbappé, Mbappé. Mu ñëw ñu yàqu société bu mu attanul. Te xaaral sax bu audit yi génn si la ñuy xam ne ni gestion ay nit a koy def, ay homme d'état koy def. Ablaye Wade ñëw na au pouvoir, ànd 26 ans opposition, toog au pouvoir, amul cadre.
Mais ndax Sonko
Dafa mujj dem uti ji ay cadre parti socialiste ñu transhumé pour ñu mën a am état. C'est comme Ablaye Wade moo def 26 ans amul woon ay cadre bi muy ñëw yu doy, dem jële ji ci 40 ans socialiste. Ab Macky Sall bi mu yegsee ñasa ko coaché ak Tanor.
Mais ndax Abou Sonko
Looloo tax mu am 12 ans. Kii bi muy ñëw àndul ak kenn.
Ndax Ousmane Sonko dafa gisoon lii di ñëw moo taxoon muy inciter temps yi ci massification ci njaayum carte bi, pour bu fekkee ay cadre dem nañu, au moins mu dese ay militants?
Waaw, déggoo li ma la wax, bi ñuy ne leen dem leen jàngi, uti leen xam-xam, ñu ngi saaga nit ñi di 72 heures, di xas nit ñi, di xas gor yi. Dem ba Touba jël li fa gën a bon dajale ko ci seen wet. Booy ne fii ñiy tudd ay saa wala ñuy tudd ay saa Touba, ñi ñuy def nii. Jàngi leen, jànguñu, uti leen xam-xam, uti leen xam-xam. Ñu ne fii di 72 heures nit ñi di xas nit ñi. Pendant ce temps pouvoir ak état gestion la, xam-xam moo koy yor. Gis nga Ousmane Sonko ñetti problème la am, ñetti opposition la am. Mooy jeunesse bii tolloog moom génération Madana Kane, Pape Djibril Fall, ñooñu xam-xam gi ñuy dégager amu ko, ay nitam amuñu ko. Bi ci topp mooy Bassirou Diomaye est arrivé au pouvoir. Ousmane Bassirou Diomaye li ko sécuriser mooy dafa dem jël ministre de l'intérieur boo xam ne ni régime yi fi nekk utiliser nañ expertise am ak xam-xamam. Mu dem jël ministère de la justice bu xarañ ci droit. Mais imaginez l'Assemblée nationale li fa Ousmane Sonko yóbbu yëpp, ay député am liggéey ko dañu échec.
Kon lan moo dese Ousmane?
Benn Abdou Mbow, Ousmane lan la dese?
C'est-à-dire qu'est-ce qu'il lui reste à faire?
Mais ce qui lui reste à faire mooy mu jël benn Issue bi mooy mu ngarale bi mu arrêté ko, mu wàcc bu génn complètement majorité, dem opposition pour 3 ans, mu dem xeexi.
Ban issue la am fi ñu toll?
Mais moom li mu bëgg mooy des privilégié des béné. Man yow toog naa fi ne la privilège moo tey Ousmane. Macky Sall bi ko am Macky Sall kii dàqee, Ablaye Wade dàqee, dafa bàyyi tous les privilèges. Génn ba ci militant dem. Tey Ousmane Sonko dafa waroon génn ne vision bi nekkatu ci Pastef bi mu gëm ak projet bi ñu am ñoom 2029 mooy ñun ñëpp démission collective, ñoom ñëpp ñu ànd dem opposition, parce qu'il perd du temps. Actuellement l'espace est occupé sur le terrain. Te Bassirou Diomaye danger bi mu gën a def mooy créer parti bu bees. Parti bu bees bi mu créer menace la pour Amadou Ba, menace la pour Parti démocratique Sénégal, menace la pour aussi tamit APR. C'est pas seulement, gis nga Bassirou Diomaye li mu créé nii du rek menace Ousmane Sonko de, menace la ci parti yi léthargie yëpp, ñi liggéeyul woon yëpp terrain.
Parce que gis naa tamit am na tam benn mouvement bu bees, mouvement Ànd Sàmm Sénégal, muy doomu daara yi tamit nga xam te ne dañu fas yéene tamit jóg dem jàppale ji président Diomaye, ñoo imam Khalifa Ababacar nekk ci et consort.
Xam nga moom laa la wax.
Suba ñoom it ñu woote ab conférence de presse.
Déggoo li ma la wax, nee naa la dem gi commencé gul. Xam nga lu tax? Mooy poste yi dafa bari. Ba si Ousmane Sonko dafa arrêté fal. Xam nga lu tax mu arrêté fal? Mooy amul woon ay cadre, amatul woon ay borom xam-xam.
Mais Sonko nag, temps yi li muy dund metti na nag.
Parce que xam nga erreur.
Parce que ay Limogeage yi, démission yi.
Xam nga lu tax erreur? Non, parce que dafa am dafa.
Donte nag ñoom.
Mais messianisme baaxul.
ñoom ils te diront que ni garaawul li yëguñu ko.
Penda, Penda.
Pastef projet la, ñëpp ko porté.
Penda, Messianisme baaxul.
Mais lii ça fait mal.
Li ñu leen wax noonu, parti doo jël. Gis nga, la seule constance, nous sommes tous des variables. Erreur bu ñoom Idrissa waxoon Ablaye Wade la, moo tax PDS mënul jox jógaat ba tey. Macky Sall ñàkk ut numéro 2 te l'erreur boobu bu mu ko defaat. Gis nga, actuellement nii na Macky Sall liggéey ci projet boobu. Gis naa yum bind ko, na liggéey ci loolu. Gis nga erreur bi Macky Sall def tey, parti socialiste ñàkk a déterminé wu moo tax ñu tëj siège ba. Aminata Mbengue toog këram, tëj siège ba di seetaan télé. Sama yaay ami, suñu maam Aminata Mbengue tëj na siège ba, ma ngay seetaan télé këram. Tey Idrissa Seck kenn xamul ci lu mu nekk, xamuñu day bay, xamuñu lu muy def. Karim Wade, Karim kii Jomaay dundalaat na ko ci fan yi, mu yeewuwaat. Gis nga tey léthargie, ñàkk absence numéro 2 yooyu, Ousmane Sonko li leçon bi daf leen ko war a servir ñoom ñëpp. Mooy Macky Sall aussi tamit beneen erreur boobu mën na ko dabaat. Li gis nga Alioune Badara Cissé bi mu naan nañu am numéro 2. Tey Macky Sall dafa war a liggéey ci projet boobu. Waa parce que waa APR aussi dañu war a dem congrès jaay carte. Gis nga ku demul terrain, Bassirou Diomaye ak partem bii dina wër terrain, Dina yóbbu ñëpp.
Dina yóbbu ardo.
Gis nga ñi, danger bi du pour ñii ñëpp rek. Moo loo tax Cheikh Oumar Anne génn artu Amadou Ba. Parce que Bassirou dina yóbbu ñu bari ñu dem retraite politique.
Abo, laaj bu mujj, waxtu bi jeex na ba ñu xaabaabal.
Te Ousmane na déterminé wu.
Sa jàngat ci l'affaire de la fille de Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar nag nee na moom musul ci am ay soupçons et que mbir mi mbir bu ko metti la.
Non, man l'affaire.